الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين بلا عد بشكر وذكر يصرفان بلا. الحمد لله رب العالمين بلا عد بذكر وشكر يصرفان بلا. الحمد لله رب العالمين بلا عد بذكر وذكر يصرفان بلا. له شكري وذكري بعد ما مددي، نعم الغفور الذي توبي له قبلا. حمدي وشكري وذكري للذي كرما من السراسل عيث راد من كبلا. مني له سرمدا شكر بلا عدد مع صراط الذي أنساني السبلا. دعوته جل أعواما وكرمني العام تكريم من تقديم قلا. له شكري على تسخيري لي من قد سلسوا وعادوني بما نقلا. له تعالى شكري سرمدا ونفى عني النصارى وكل عن أذى نقلا. هو الحفيظ الذي يحمي جنابي عن أذى الورى ويقيني من وشى وقلا. رب حفيظ كريم إن أمد يدي له يجد لي بحفظ صاحب الأملا. بكوني المغني الوهاب أطلب ما قد زدت منه علما كان أو عملا. بكوني الواسع الفتاح يرزقني وسعا وفتحا جميع الخير قد شملا. أرجو من النافع المغني غنى أبدا به على جملة المطلوب مشتملا. له توجهت في الأعداء مستترا وإنه الرافع المعلي الذي خملا. علي من بكوني عبدا له قد صرت ضيفا ويغريني بما جملا. أعطيته جل كلي وحده وبه قد اعتصمت بذكر منه قد نزلا. له توجهت بالقرآن أقرأه ولي يقلد في آياته نزلا. متى أمد بي لله جل يدي أظفر بكنز فلا أبغي به بدلا. يا ربي يا من بي قد جدت لي فقني به الأذى وبه اجعلني من البدلاء. ناجيتك اليوم ذا شكر ومحمدة فصل عني على من كمل الكملا. ناجيتك اليوم ذا شكر ومحمدة فصل عني على من كمل الكملا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ngir bañ leen a tënk ci waxtu yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, cant koo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Di ko tuubal mboolem sunuy rëcc-rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, te di ko ñaan mu nangul nu sunuy yiwu.
Ci coobareem ak mbaaxam ak yërmandeem ci lañ daje woon fii, waaye du sunu man-man, waaye lépp coobareem la. Ñu bokkaat daje fiwaat ren it ci coobareem ak ndimbalam. Lépp it mu rafetal ko ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Kon sunu cant lottu nañ ci, ndax fi ne jaam bi waxtaane nañ ko ba tàyyi. Xëy gi ngay xëy ne ci jàmm rek, danga koy tàmm ba dangay defee ni loolu lu normal la. Fekk am na ku ko xëyewut, am na ku ko yëndoowut, am na ku ko fanaanoowut. Mi ngi ci jafeñ-jafeñ yu tar. Xëy gi ngay xëy def yëfi séeréer ba sa xol sedd rek, am na ku ko tëlut. Su bëccëgee nga def yëfi séeréer ba sa xol sedd it, am na ku ko tëlut. Su guddee nga def yëfi séeréer ba sa xol sedd nga tëdd it, am na ku ko tëlut. Te loolu lépp ci coobareem la. Ci la la maye lii ngay am nii muy xéewal, ci la ko xañe kële it ba tëlu ko. Kon fa ñu toll nañuy sant sunu borom ci lim nu defal ci sunu jëmm ak ci li nu wër muy jàmm. Noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant Serigne Touba Xadimal Moustapha, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Yàlla yàggal ko lool te wéral ko ba naal yim am yépp ci liggéeyal Serigne bi ci toolub lislaam mu jëf ci lu kawe njortam. Di sant ñi fi teew ñépp, fiñ jaar ba fiñ agsi fii, muy waa Baaxum, waa Ndofane, waa Sàngare, ba nañ ñëwee fii di josaan li di Ndundox Tawfeexul Haadi. Kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Damay àbbe li nga wax lépp ma def na koo génne ci waxi yonent bi. Li nga njëkke mooy nit ki xolam muy cofeel. Kenn ci nun fi ne ak ngëmam du mat ndere bu li mu bëggal boppam da koo bëggal mbokkam. Fii ne képp koo xamante ni nee nga jullit nga rek, sa xol dara nekk ci cib safaan nga ëmbal ko sa meneen mbokk, yow nekkoo ci diina, yaa ci boole sa bopp, waaye yow sart yi bokkoo ci. Te sart ci mbir mi ngi mel ni numéro téléphone, soo composé woon numéro yëpp bàyyi benn chiffre du jàll. Kon li nga wax lépp muy cofeel googu, kenn ci nun ak ngëmam du mat ndarab li mu bëggal boppam daf koo bëggal ñëpp. Daanaka li nga wax yóbbaale nga wax jëpp. Gis nga wax ju baax, yonent yëpp benn jàngale rekk la, du ñaari jàngale. Nun kay noo jëfe wut mooy li Abdou Ndofane wax léegi, lii Ariette mi wax léegi. Xam nga wax bu ko gën a dëggu, gën koo leer, gën koo set, te nga xam ne ci xol la ko tibbe, tey dëgg dëgg chrétien, loolu dara mënu ko weesu ci nit. Waaye Mouhamed Wali mii li mu wax it dafa am solo, mooy ku mën di dégg ci yow ngay wax Yàlla rek day dugg ci xolam. Yàlla ku ko bëgg, ku ci wax foo mën di ne. Man damay déglu émission chrétien yi, am na émission bu ñu daan wax Yoonu Njub, dama ko daan déglu yàgg na, wala ku mën a wax wolof la, booba yàgg na ay 90, li may wax yàgg na de. Man dama bëgg suñu borom ba ku ci wax nga neex ma. Nun ñëpp njabootu suñu borom lan. Loolu Sëñ Tuubaa wax daal, ishar rujuhi ila xawmi sahadatana wal takfina yawma jamhil xalq niiraana. Defal sama dellu gii ci samaw nit muy sunu texe di sunu mucc ci sawara nun ñëpp. Yàlla na nu làmb nun ñi fi nekk ñëpp. Gis nga yërmande Yàlla ëpp na nu nun ñii. Lu tax yow nga jàpp yi da ngay dem àjjana, kee du ca dem? Jant bi nun ñëpp la tiim, kenn mënu koo xañ sa morom. Ñun ñëpp a ngi noyyi, kenn yàqulul sa morom ak noyyi. Li fii di xat xat xat, ku ne yaa ngi noyyi noyyi gu neex. Oxygène boobu Yàlla moo ko moom, Yàlla it moo moom aljana, moo moom sawara, moo xam it kam cay dugal. Li may waxtaane, nun ñëpp yaakaar lan am. Ku ne fa nga nekk yaakaar nga fa am. Li nga wax rek, ku ci ne fa nga nekk Yàlla la fay wër, Yàlla la fay seet, Yàlla la fay jeex. Tey fi mu ne yow boo bëggoon as ndaw rek kuy waxtaan ci ndaw si dalay neex, te sa moromum jaam rek la. Waxuma la ak Yàlla mi nu bind, moom nu melal nu, kàttanal nu, jële ñu ci pepp ndox, jaare ñu ci lumbu deret, ba def ci ay suux, ba def ci ay yax, ba nga mën a wax ak a dégg ak a dox ak a jëf ak a xalaat, ba xalaat ya dara di ci mën a génne, ba ngay mën a jëmmal dara lees mën a gis, te yaa ngi jóge ci pepp ndox. Ki la defal loolu, waaye waaye soo ko bëggut koy bëgg. Te ku bëgg Yàlla da ku bëgg nit da nga bëgg njabootam. Nit mënoo koo bëgg bañ njabootam, te nun ñëpp njabootuk suñu borom lañ. Kon àbbe li ngeen def sedd na sunu xol, ndax fi mu ne da nga gis ku naan ab jullit laa, waaye wax dëgg Yàlla daray jullit la yonent bi jàngale doo ko gis ci moom. Nañ waxante dëgg rek, du jeex du xaaj. Xam nga fii daara ji ma fi njëkk a dalal du ji, ki ma ko jox ab chrétien la. Moo ne fa ma dëkk ba ma fa bëggee def jumaa, fa ma ko bëggoon a def, ka ko moom ab jullit la ni man de, mais daf ma koo xañ. Te moo de sart ya ma ko tegal yëpp mënoon na ko nangu, Te taxul mu nangu ko. Ñett fi ne, ma jox la tool bu gën a jege sa kër, wala nga koy weccee ko, ma jox la njëg goo mën a laaj, wala yool bi may wut ci Yàlla nu bokk ko, te dafa maa jox ngànt ne ma bàyyil ma fa sama tool. Te moo nab jullit la de. Fii nu teg xeer mi Naylul Maraam, fii nu jógee, kii ko joxe Saint-Pierre la tudd, ab chrétien la. Man daal nit jikko laay xool ci moom, gudd mu gàtt mooy jikko ju rafet. Man moom laay jàngale fu ma mën a ne. Nit bu rafetee jikko, man daal xoolatuma dara ci moom. Moo ne dañ yéefar, yéefar mooy ku gëmut Yàlla, ku gëmut Yàlla. Ñi am diine ñëpp gëm nañ Yàlla, topp nañ ay yonent. May yéefar mooy ku gëmut Yàlla, dañ bu tabee sax du dem sawara. Kon tab mooy lépp. Nay ku ko def doo dem fenn. Abbe li nga wax ci woyof, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ku toroxlu ngir Yàlla, Yàlla yëkkati li nga wax ci woyof. Ku toroxlu ngir, moo tax may la li nga wax lépp mën naa laa indil hadis yi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax benn par benn. Kon njàngale mi benn njàngale rek la. Duñ leen téye lu yàgg, ak cant rek lañ leen def ak aku ngërëm, ndax lii ngeen def mooy li am solo. Ñun ñëpp ay jaam Yàlla lañ, ñun ñëpp ay bindeefi sunu borom lañ, Yàllaa nu sàkk, Yàllaa nu moom. Kenn ku ci nekk it fa nga nekk ci coobare sunu borom nga fa nekke. Ci coobare sunu borom it ci nga yëngoo, ci ngay dale. La ngay def lépp it ci coobare sunu borom rek ci la aju. Gannaaw da ngeen a am yeneen i yitte, nañ leen wuutu fii, ngeen dem wuutuñu foofee. Na ngeen xam ne sant nañ bu baax, sun xol sedd na guyyu ci teewaay bi ak ci taxawaay bi. Lu ngeen nekk it nañu ko yëg. Waaw, ndax luñ fi xewle fii dama yebal sultaan sëñ Saliou mi mu ànd ak ñi fi nekk ñu dem teew ca, ndax loolu mooy li war a am. Man de lu ma yëg ci yéen, lu ma ca war rek dinaa ko def, te jëmmi suñu borom rek tax. Fee ma jóge am na soxna suma kar ne ma sëñ bi sama église bi, man xaw ma woon ni sax soxna yi dañuy defar église. Mu ne ma damaa am église, damaa manqué ay seng ak kii. Ma ne ko bi soobee danaa la booleeg hélas muy fee ca sànq rek, te lu ma ca man danaa ko ci def ndax Yàlla. Ah, jaamu Yàlla rek la, kenn defut demut fenn, yow jaamu Yàlla rek la fay def. Yàlla dong la fay wut, Yàlla rek la fay diir, Yàlla dong la fay dàq, wutu fa leneen, fowu fa, caaxaanu fa, ci pas-pasam la nekk ak ci yitteem. Waaw, Yàlla na Yàlla bokk dimbali nun ñëpp, taxaw nu ñëpp, sàmm nu ñëpp, aar nu ñëpp. Kon naa leen yolomal àbbe ngeen mën a dem ma àggaleeg saa bokki taalibe yi. Jërëjëf, sant nañ bu baax, bég nañ lool. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Samb, jërëjëf.
Allez, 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 Abbé. Jërëjëf, merci Abbé. Merci beaucoup Abbé. Merci.
Kon noo ngi sant ñëpp. Adduna dañ fee bokk nekk, te ku ne am lum soxlaal morom ma. Pas-pas nag, kenn ku nekk ak la ko doy ak fa ko doy mu dund ca loola. Waaye bokk giñ bokk ak bokk ci dëkkandoo, ci dereet, ci liggéeyukaay, cim pénc, cim réew, loola ñëpp dañ ko war a suude ci cofeel, ci bëggante, te fenn fu ci nekk bu jikko rafetee rek lépp dana rafet. Mooy tax li ëpp solo ci ñun ñëpp mooy jikko ju rafet, ni ñu koy waxtaane waxtu ne. Kon Yàlla nu ci Yàlla dimbali te jàppale nu ci. Kon maa ngi dénk samay bokki taalibe, fu ngeen mën a ne, seen jikko na rafet, seen wax na rafet, seen melo na rafet, seen doxin na rafet. Na ngeen yërëm bindee fi Yàlla yépp te jëmm Yàlla rek tax. Ku ngeen gisit ak lu ngeen gisit, na ngeen ca gis sunu boroom, lu ngeen dégg déggu ko ca, lu ngeen làmbi daj ko ca. Loolu mooy solo si. Fii nu jaar fépp it, muy fii nu nekk ak fee nu jóge di Fatul Baaxi di Sàngare ba ci daara ji ñu teg xeer wi, maa ngi ciy sant bokki taalibe yépp, ci njiital jëwriñ Alaaji Góora mi ak coordonnateur Alaaji Asan, ndax lépp seenu taxawaay la. Ku gis nga ne ah, sëñ bi de jàmbaar la. Déedéet, dafa am ndimbal rek ak tawfiq, waaye jàmbaar yi kat mooy yéen ñii. Ndax li ñuy def muy weeru dee ñu di ko jëf ak ñi xaarut weer, waxtu wu ne kenn ku ci nekk yaa ngi def sa yitte, mooy tax nga ñëw ba fu sori fii man fee jëmmal lu mel nii. Waaye nag liñ fiy jëmmal lépp, luñ ci def xeeb ko, ndax gone yi seenu tari bu rafet, seen jikko ja rafet, seen melo rafet, ca ñooy taxawe diine ji ëllëg, ñooy taxawe réew mi ëllëg. Loolu yaakaar naa ni jëf la joo xamante ni jenn jëf gënu koo màgg, jenn jëf gënu koo kawe. Kon noo ngi ciy sant bokki taalibe yëpp ci seen taxawaay, di ci sant ñëpp ci seeni jëf yi nga xamante ni ñoo ngi koy jëf di ko ci jëmale. Te fenn fu ci nekk it, ña fa nekk it, mbooloo mi ñi ngi jëf di fa jëmale, waaye am na ñooñu it xaaruñu mbooloo mi, waxtu wu ne ña nga ci jëf joojee. Kon noo ngi leen ci sant di leen gërëm, sëñ Mohamed Waly, sëñ Biram, Ak bokki taalibe yi fi nekk yépp, taxawaay yi rafet na fii ak fee ca baaxum sëñ Mouhamadou Ndiaye, ca Ndofane sëñ Maal Hayaat Sarr, fële ca Sàngare sëñ Ilaas ak bokk ya fa nekk yépp. Noo ngi sant chef de village yépp, di sant imam yépp, di sant dëkkandoo yépp, di sant dëkk bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñépp. Ku fi doomu aadama rek, doo wax kii fii la féete, doo wax kee fee la féete, ndax ñépp dañoo taxaw bis bi di seen bis, ñoom ñépp ñu taxaw def ci seen yitte, ñoom ñépp benn doon jenn jëmm. Jenn jëmm jooju ngeen doon nag, nekk leen ci loolu. Kenn ku ne mën naa am pas-pasam, mën naa am diineem, mën na koo téye, waaye dafa am loolu kenn mënu koo xàjjale. Ndax fi ne tey boo tëddoon ba guddi, ni ma koy waxtaane, fu dut fii dara yëngu woon ci yow, ci sa njaboot wala ci sa bopp, nga war a dem hôpital, ki nga dëkkal bu doon chrétien, faaw doo ca bañ a dem. Bu doon chrétien la nga dëkk kub jullit, faaw nga dem ca. Kon dëkkandoo jàmm ca gën, bis du ñàkk jooju wolof wax. Loolu nañu rafetal bu baax a baax ci suñu diggante ak jaamu Yàlla yépp. Kon sant rek ak gërëm la ñuy def. Nu bokk it waajal màggal gi, mi ngi ñëw, muy màggalu Tuubaa. Mbir soo ko jubee, da ngay teel a tàmbali waaj, mooy tax nga mën koo jekku, waaye doo bàyyi ba mu agsi ci sa kaw nga jóg. Maa ngi ciy soññ jëwriñ yépp, maa ngi ciy soññ bokki taalibe yépp. Ndigal la ci sëñ Tuubaa joxe nag, ñëpp xam nañ ko. Li tàmbalee ci gëléem ba ci ganaar, lu ci waay am, bul yéem gëléem, ndeem man nga ko am, waaye bul xeeb ganaar it, ndeem moom nga mën a am. Ñun ñëpp nu bokk ko waajal. Xëy na am na ndaje moom jëwriñ yi jàpp nañ ko, luñ ca waxtaane tënku ko, ñun ñëpp nu maase tënku ca loola, muy man, muy yeneen bokki taalibe yi ci des yëpp. Maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk, xam ne dund gi lu gàtt la, waaye doxiinu liggéey bi nii la. Lii it mooy liggéey bi. Fexe ba jëmmal loo xamante ni ci kaw suuf, ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolub lislaam, luy des la ba keroog àdduna di tukki. Nga xamante ni sunu ruux yii, bu ko suñ boroom tànnee mu wuy ju ko it, liggéey bi luy des la. Bari na kat léeg-léeg mbir dana xew, ngay wuute wala ngay bañ a dem wala ngay yeble, bëgg nit ñi xam ni lii mooy li war a am. Ñu gis la ak ñu ñàkk laa gis, ñoo ci yem képp. Yoon wi, yaakaar naa ni nun ñëpp, kenn ku ci nekk tey soo fi waxee, wax lu mën a jariñ ñëpp ci jikko ju rafet, ci njàngale mu rafet, doonte dalut baa ni ko sëñ Mouhamed Wali mi waxee. Ndax am na loolu Yàlla defu ko ci, man ngaa jàng lu bari, du la tee rëy, du la tee añaan, du la tee njistal, du la tee wax lu du dëgg, du la tee rambaaj, du la tee gis sa bopp. Nga gis koo xamante ni amaana bari na fii ñu fi nekk ñoo xamante ni seeni waajur yóbbu leen woon ci daara, te bu ñu waxoon fii da ngay defee ni ñii da nga naan jan daara lañ jànge. Kon nit ki liñ ci bëgg ci lislaam, téere yi ñuy jàng yépp ci njëlbeenug lislaam amutoon. Alxuraan rek moo doon am ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi da nga ci gis koo xam ne am njàngam soriwutoon, lii ñuy wax diw am na doctorat, diw na am na baccalauréat, diw am na lii, diw am na laa, yooyu yëpp amutoon, waaye jikko yi da doon defaru. La ko waral mooy saa su yonent bi waxee genn kàddu, bala da ngay fas yéenee ne ca lam wax moom, yow fi nga déggee kàddu gi rek ca nga cay tàmbalee. Loolu nag ca lañ war a delluwaat nun ñëpp. Waaye léegi li may wax waxtu wu ne, tànt yi bari na, màggal yi bari na, gàmm yi bari na, daje yi bari na, ñëpp a ngi wax ni ko Abdou Ndofane léegi wax, labbe yi ñi ngi wax, ñëpp a ngi wax, waaye terewul jikko yi daal tënaa soppi ko. Kon loola wax dëgg Yàlla, ku di ab jullit, rawatina ngay daana ci keppaaru Serigne Touba Xadimal Moustapha, war ngaa xoolaat sa jikko, war ngaa xoolaat saw doxalin, war ngaa xoolaat saw melo. Diine jikko la, waaye du caagee ni dañuy toog rek kër goo mën di féete, fii la sëñ sama maam lii la doon def, lii la ko sëñ Touba defaloon, yooyu ñooña la. Nun ñii dafa am lu ñu war ci suñ dund gii. Ñooñee lañ doon xéwloo di ko naan ak fañ doon dëkke, kenn ci nun bëgg koo xéwloo, bëggu caa dëkke. Kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg lu gën la sa baay amoon ci dëkkuwaay, lu gën la sa baay amoon wala sa maam ci waruwaay. Kon nag war ngaa fexe ba gën ko jikko, gën ko melo, gën ko aw doxin, ëpp ko yitte ak pas-pas ci diine, ci yoon wi. Loolu mooy li war a am. Waaye di sukkandiku ca ñooña rek, foo toll di tudd ñooña, nun ñi fi nekk noo war a xool nan ndono yi, nan lañ ko war a sàmme ci jikko ju rafet ak doxalin bu rafet ak pas-pas bu rafet. Fexe xam sunu diine. Gone yii ne ci daara ji, ñu jàppale leen, taxawu leen, encadré leen, muy wayjur yi. Li ngeen wax ci ñuy jàngale, ab soññ la ci ñoom, ñi fi ne ak ñi fi nekkut sax ca nekk ci yeneen i daara, war nañoo doon ab soññ ci seede yi seede fii ci ñi fi nekk di jàngale. Gën a góorgóorlu ci fañ nekk ci yar ak teggin ak fonk kilifa Ak wormaal kilifa, ak noppi ci lu sa yoon nekkut, ak gàttal sa tànk, di yem fañ la yem loo. Loolu daf noo war nun ñëpp ci fuñ mën a ne. Waaye nag am na ci loo xamante ni kiy jàngale moom toujours dafa am nu mu war a doxee, dafa am nu mu war a waxe, dafa am nu mu war a comporté woo. Kon defe naa ni damay bañ ñu guddee, sant rek la, ndax waxtaan yi moom bis bi set noo ngi ci, dénkante yi bis bi set noo ngi ci. Li ñu dox ba agsi fii, yaakaar naa ni li ñu dox, dox bi donc doy na waxtaan. Jërutut kenn di wax kenn dara. Kenn ku ci nekk fi mu ne ci nun war naa xam li koy xaar, war naa yokku yitte, war naa yokku pas-pasam, xam ni liggéey bi waxtu wu ne rek foo yeewoo sas waa ngi fi. Lañ weesu na mel ni musuñoo def dara, na mel ni noo ngi door a tàmbali di jëf, te loolu mooy li war a am. Yaakaar naa ne ku jaar fii da nga gis ni soxla nañ lool diine, soxla nañ jikko ju rafet, soxla nañ melo wu rafet, soxla nañ xam seen diine te di ko dund dundin wu rafet. Ni nit ki su xamee diineem di ko dund, njariñal société bépp lay doon. Ndax fii ne ki gën ci diine mooy ki la gën a rafet jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Te jikko ju rafet ku ko amee njariñal adduna bépp ngay doon. Ndax jikko ju rafet mooy koo xam ne doo yéene kenn lu ñaaw ci sa xol. Xol bu set nga yore, bu leer naññ, bindeefum Yàlla moo man di gis, doo ko yéene lu ñaaw. Doo yëkkati ci sa kàddu di ko wax nit lu ñaaw. Doo yëkkati ci say cërit di ci jëf nit lu ñaaw. Loolu nag nun ñëpp fu ñu xëyee ak fu ñu gonte ci loolu rek lañ war a taxaw ak ci luy jëmmal loola. Kon noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, di ñaan sunu borom dolli ci dëkk yi yëpp jàmm, ci réew mépp ak ci àdduna bépp, dolli nu tawfeex, dolli nu kaaraange, dolli nu mucc, dolli nu sutura. Fu fi waaye nekk na gën a góorgóorlu di njëkkante akub digam, ndax àdduna kenn xamut fu saw fan di yem. Kenn ku ci nekk it nay wéttali ko Yàlla. Nit it loo sori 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 ci lu baax bul naagu. Ni nga xamante ni loo sori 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 ci safaan it bul naagoo dëpp. Saa soo dëppee Yàlla jéggal la. Waaye loo sori sori ci lu baax it, heure boo naagoo ba gestu lu toll ni dee day we, dana mel ni mosoo jëf dara. Boo defoon 100 at ci lu baax, benn genneeku mën na ko yàq. Waaye fi ne boo defoon 100 at ci safaan it, benn gennikub sunu borom tuubal ko mën naa defar lépp. Te ni may waxtaane waxtu wu ne, ak mujj rek moo am solo ci nit, te kenn xamut ci looy mujj. Nit nay toroxlu, nay sant, nay ñaan sunu borom defal ko ak mujj gu rafet. Loolu lu am solo la. Nit boo nekkee ci lu baax, del ñaan ak sax ca. Buñ gis sunu bopp, buñ gis sunuy jëf, lu ñu mën di def buñ ko gis, lu ñu mën di jëf buñ ko gis, nañu njëkkanteeg sunu dig. Kenn ku ci nekk na ne ci melo woowu, bu dee doon dikk du randu mukk. Fu ko saytaane ma ne it, na tuub, na jéggalu. Nit ku ne it sa ayib bi moroom bul ca am soxla, neel ci say ayib moo lay gaañ, moo lay lor. Kenn la ci ayib bi moroomam di du la gaañ, sa ayib rek. Kenn ku ci nekk buñ takkee say loxo, takk say tànk yu di la yor ci bàmmeel, yow la ak sa borom mi la bindoon, bàyyi woon la ci kaw suuf, jëlale fi di la laaj. Kon nun ñëpp nañ góorgóorlu di doon royukaay ci sunu wax, di doon royukaay ci sunu jëf, di doon royukaay ci sunu melo. Buñ bëgg aw tagg, bu ñu ragal aw ŋàññ, buñ xool ku ñuy jublu, buñ xool ku ñuy wan gannaaw. Dëgg dëgg rek la. Boo ci xasee tey yëg ko ci sa xol, doxal te wéy tabul gestu. Bul ci wër mukk wéttal. Gis nga nun ñii, ku ci def sa moroom wéttal rek mën na laa gaañ ëllëg. Kenn ku mën di doon daal, xoolal ci moom lam lay dolli ci sa xol, fu mu ca yem yamal yem fa. Ku mën a doon nag ci mbokki taalibe yi, koo ci mën di dendal ak koo ci mën di xaritoo, lu mu doon sag dend ak sa xaritoog sa jaxasoo daal, lépp nay doon lu lay dolli ci njàngale mii. Saa su fu fa nit ki yem, yem fa, te nga wëy yow, te nga dox, te bul gestu. Yàlla mi dara tëwul nag, Yàlla na nu saxal ànd bi te rafetal ko. Dëkk bi Yàlla na Yàlla gën a bennale nit ñi. Dëkk yi ko wër noonu, waaye réew mi yëpp Yàlla na Yàlla gën a bennale nit ñi, ci gën fee dolli jàmm, gën fee dolli tawfeex, gën fee dolli sutura, gën fee dolli kaaraange. Yàlla na nu sama borom nangul jëf yëpp. Noo ngi sant ñëpp nag ci seeni jëf, ndax jëf yi matale na, jëf yi rafet na, muy suñ mbokki jullit yi ci dëkk bii, rawatina suñ mbokki chrétiens yi. Ndax wax dëgg Yàlla, boo xoolee seeni jëf ak seeni wax ak seeni melo, lii sëñ Mouhamadou Wali wax, boo ko xoolee sax noonu man ñun jullit ñi ci jëf ji. Kon nag loolu ñun ñëpp war nañ cee ñaaxwaat, gën cee soññaat suñu bopp, nu def leen ni suñu bopp it. Sëñ Mouhamed Wali, yéen ñi dëkk fii, sëñ bokk yi ngeen fi dëkkal, boole leen seen bopp te nekk benn. Def leen leen ni seen bopp, li ngeen bëggal seen bopp ak luñ ne, ànd leen ca ak ñoom, ndax ñoom kat wane nañ ko. Ndax fii bi may daara ji, ni ma ko waxee, daara jële kanu ko njëkk a jox ab chrétien la, waaye fii bi mu koy liggéey ca garab gee laay toog, waaye ñoom Sampol ak kii mii, Henriette mii, Ñoom ñëpp kenn desut, muy góor muy jigéen, doo xàmmee kii jullit la, doo xàmmee kii chrétien la. Ñi ngi ci gas bi, ñi ngi ci wàq bi, ñi ngi ci liggéey bi. Yàlla na nu Yàlla bokk defal mujj ko rafet, Yàlla na nu Yàlla defal mujj ko rafet, Yàlla na nu Yàlla defal mujj ko rafet. Kon nu ñaanalante, su ko defee nit ñi mën a yokku. Baye da doon wax ni ndax aay bi ma doon dénkaane ndax jeexoon na. Wal xaafiina xani naasi, defe naa ne moom la ñu waxoon ca kii ba. Wallaahu yuhibbul muhsinina, lii ñu fi def lu ko gën a rafet amut. Loolu kon aaya bi wax ji da koo indi, da koo tontu. Lii nañ ci sax nun ñëpp, réew mépp buñ saxee ci, muy jullit, muy chrétien, muy ñëpp, xam ni benn Yàlla lan am. Yàlla moom mii, donte kii dañu yonent Yàlla Isaa la gëm, kenn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la gëm, am na luñ bokk ci réew mi loo xam ne ñun ñëpp mën nañ koo rafetal. Kon defe naa ne lii jataay bi ku ko gis ci image, dégg kàddu yi ci sa nopp, da nga xam ne wallaahu yuhibbul muhsinina, Yàlla ku bëgg kuy rafetal la, Yàlla ku bëgg kuy rafetal la, Yàlla ku bëgg kuy rafetal la. Waaye li may wax léegi, xol yi tey jii fi ne da nga gis kii nga gis du jullit, yow nga bëgg a taxawal ci sa pas-pas, ci sa diine, ci looy jàngalee, mu nangu laa jox foo ko defee. Sëñ bi, loolu dayob rafetal foofu la mën a yem nag. Ndax da ngay gis koo xamante ni mën ngeen a bokk yoon ab tarixa, mën ngeen a bokk jullit, lépp fu mu toll lu ñaaw lay wax ci yow, day lay xeex, loo bëgg a samp mu daane ko, lu mën a suul suul ko, Yàlla ko dul far rek. Waaye bu sañoon sax yow duutoo doxati ci kaw suuf, te danaan ab jullit la, danaan ab murit la. Kon wallaahu yuhibbul muhsinina, nun ñëpp nañ sax ci lu rafet, ci sunu wax, ci sunu jëf, ci sunu yéene. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.